Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Gis nga bi ma calculé ñu war a faatu ci at mi, mu ngi toll ci 113 yoo xam ñëpp ay nit yu barke lan ak ñoo xamante ni billaahi li si la ay borom turan te giñ ñaa ko Serigne Touba. Loolu bu amul man Serigne Moussa Gueye Mara ma génn islam. Faatu gi dafa tembare, faatu gi dafa bëri, sibbiru yi bëri, war yi bëri. Jamono dafa toll foo xam dañoo nekk ci mujjantalu jamono.
Dëgg la.
Te billaahi li si laa ilaaha, bu ma meroo danaa génn wax bis bi àdduna tukki.
Ah sëñ bi, bul mer, yow sa mer xajut Sénégal.
Buñ ma meroo laax. Barki Seexul Xadim, danaa génn wax bis bi àddunay tukki.
Bul mer. Wax Wax dëgg Yàlla, yow ku la sori mooy laam-laamee say wax, waaye ñi la jige sëriñ bi xam nañ ne yow yaay kan te am na fu ñu la teg.
Danaa ko génn wax.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man de li may ñaan Yàlla rek mooy Yàlla musal ñu tasawuf, Yàlla gaaw raafal fi tasawuf. Waaw, raafal fi tasawuf ba mu jeex tàkk, ndax tasawuf moom ñu mel nii rek lay jur, ñu mel nii rek lay former. Nga xamante ne xale bi nga xamante ni lii nekk ci bopp bi ak li muy wax nii yëpp dalee leer ne lii nii dafa am ñu ko def ci moom. Xëyul xëy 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 mel nii, déedéet, daa am ñu ko tàggat. Entourage bi nga xamante ni moom lay dund mooy biya bi. Li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek wax rek, liir bu nekk bu juddu bu nekk rek dangaa judduwaale ak fitra, waaye nag sa entourage, say wayjur, ñoom ñoo lay soppi. Ah, damaa xam ne entourage boo xamante ni ku mel ni Cheikh Ahmad Tidiane, ku mel ni Sëñ Touba, ku mel ni ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo nampal nit ñi, nampat nit ñi ci tasawuf, seeni wax boo ko nattee ak waxu xale bi kiif kiif benn la rek, benn la. Ndax am na ci ñoom koo xamante dafa bind ne moom du dee. Naka noonu tamit am keneen koo xamante ne moom ci jëm boppam bindaat ne Kaaba ga ñu ngi ko jëlee Màkka yóbbu ko Touba. Naka noonu Sëriñu Tijaani moom tam mu wax ne ku ko gis lundi ak vendredi da ngay texe. Ah mais naka noonu tam wax ne wirdu salaatul fatiha moom moo gën alquranul karim. Ah, boo waxee lii nag, boo amee ay xale yu mel nii moom, ay nit bu ñu gëmee yooyu noonu, am ay xale yu mel nii, bu ñu jooy xale bi, bu ñu yedd xale bi, waaye nañ yedd ñi nga xamante ni ñoom ñoo nàmpatal xale bi ci mbir yooyu noonu. Tasawuf la ak nitu tasawuf yi. Yàlla na fi Yàlla gaaw jëlee tasawuf, sinon rek du baax. Li yonent Yàlla Nuux ñaanoon: rabbi laa tadar alal ardi min al kafirina dayyaara innaka in tadarhum yudillu ibadak wala yaliju illa fajiran kaffaara. Loolu rek la. Ñi moom bu leen fi bu fi Yàlla jëlewul li ñu yore muy tasawuf, ni kon ñu mel nii rek la ñuy jur, ñoom la ñuy tàggat.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Waaye na def maa lay ziare. Alhamdulilah, maa ngi déglu sa vocal bi am solo, am sama xel am lu mu dem. Maa ngi déglu sa vocal bi, sama xel am ci lu mu dem. Da nga wax dëgg la, billet bi ci la billet bi ak njàng mi ne demul ni mu war a demee léegi. Demul daan dem ndax léegi njàngale école yi baaxul, muy arabe yeeg yëpp ca baaxatul léegi. Man maa ngi fàttali jamono yi nekk école di jàng, yàgg na. Boobu benn waaye benn élève dañ ko war mu wuyu sant gaa yi, mais professeur bi da ko kii. Ma ne la oustaz bi keroog da tout presque da ko dóor. Waaw, booba la ko bàyyi, booba la ko bàyyi. Xam nga ñoom la plupart léegi kuñ ci woo seen sant gaa yi la ñuy yoon. Waaw, waa bool yi. Waaw, waaye bi mu ko waxee ba professeur bi ñëwee ba dal ci kawam léegi, te booba yàgg na, mooy jamono yàgg bi nga waxee loolu la sama xel dem quoi.
Li nga mën, li nga mën fii lii mooy sa rôle. Tasawuf de, wallahi salamin moo wax aduna bi daa fees del tasawuf, billahi daa fees del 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 del, daa mel ndox.
Nu mel ci àdduna bi. Wàcc bi vidéo de ak wax ci sa tooxu duuna yi, lii nga mën de. Jikku du nëbbu, jikku billaahi du nëbbu. Nit jikkam soo demee gane si lu mu bul yàgg de. Soo nekkee ci mbooloo bul yàgg foofu de. Soo nekkee da ngay wax sa wax bul gudd de. Soo yàggee rek jikk bi feeñ. Waaw waaw. Jikku nit fu mu laqatu sorewul. Lii nga mën ab yëbi, lii nga mën, lii nga mën ak tik top ak tik tak ak rakin tak. Yow ah groupe moo ñu boole ko loolu ab yëpp li lépp du am. Alhamdulilah rabbil alamin.
Léegi njàng mi ci boppam, billet bi ngay dund ak njàng meeg yooyu yëpp moom moo demee noonu, moom moo baaxul quoi. Buñ leen gëmloon di leen jàng, di leen yee, di leen xamal, boo xoolee profil yeeg ay yooyu yëpp taxaris, ay taxaris la yooyu ne dañ koy teel a xamal gone goo xam ne xamul dara nag. Waaw, mais élève yi biñ ko woo, élève bi dañ ko woo mu sant gars yi. Moom yàgg na boobu man ñu ngi école, waaw, ñu ngi ci ay san, boobu maa ngi ci ay rabia yaakaar naa quoi, sanate rabia. Waaw, moom ci la nekk wala xawma xaamis. Waaw, mais yàgg na, yàgg na, yàgg na, yàgg na. Waaw, mais dañ ko woo, dañ ko mu wuyoo sant gars yi, mais professeur bi, professeur est-ce que du moom ko sax, waaye de gëdd na ko gëdd. Man loolu sax du ma ko fàtte, loolu du ma ko fàtte. Heure bu ñu waxee ci affaire ma sama xel dem ci, du ma ko fàtte, du ma ko fàtte quoi, ndax waaw yàgg na, yàgg na. Mais dañ ko woo, professeur bi da ko woo mu wuyoo sant gars yi, mu waaw, mu dal ci kawam. Waaw, booba la ko bàyyi, booba la ko bàyyi. Loolu nag bu doon am na léegi, bu doon am léegi, ki la war a jàng sax moom mooy def ay profil am, gars yi lay doon ki la war a jàngal. Même ay profil am sax tam lim ci bind ay jërëjëf diw la ci bind, wala maa ngi sant diw, wala diw amul morom ak yooyu, loolu lañ ci bind. Kooku nag bio bu mel noonu, ay gone yu ndaw yu ci dund, ñu leen di jàngal mel noonu. Ah, Yàlla de moom moo la mën a wëlbati rek, moo lay sopp rek.
École bi ak njàng yi léegi bi baaxul. Yow lan moo ko yàq? Soo bëggee xam mbir bugg a wax ci, il faut nga xam commencement bi ba fin bi lu ko yàq, yàq-yàq yi lu ko indi. Ñu tas daara yi. Alhamdulilah, alhamdulilah. Ñu tas daara yi, tabax seen école pour tas daara yi ak école français bi lu mu jur ci réew mi wala lu mu jur ci Afrique, jikk ci comportement jikku yi ak lépp, ak jàkk boo xamante ne laqaru jàkk, laqaru jàkk masjid diraara pour rajax yeneen jàkk yi, lépp mu ngi fii de. Du école bi de, du njàngam léegi léegi bi de, déedéet. Mbir bi il faut nga am commencement bi lu ko yàq, yàq-yàq yi lu ko indi, il faut nga xam ko. Il faut nga ngeen xam ko. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Daaru Sunna ñu leen di leen ziar, xajaakum la. C'est Abu Jamil, Abu Jamil, Abu Jamil. Xam nga Yonent bi alayhi salaatu wasalaam biñ ko laajee kañ la bis penc, moom lan la wax? Yàlla ci bopp moo ko xul waxal. Waaw, bu la ko laajee na nga wax ni yow loolu xamoo ci, xam amoo ci xam-xam. Waaw, xam-xam bis penc Yàlla moo ko jego. Waaw, xool booy moom nee na te moom li muy foye mooy lislaam, dégg nga ma génn lislaam. Subhanallah. Abu Jamil tasawuf la Cheikh ba waxoon rek, ku ci dëgg ku xëy suba dugg ci balaa ngoon nga dox. Waaw, wallahi yàlla ko Yàlla jëlee. Bon na. Auzu billah.
Waaw, mooma tamar waxal sa waay Abu Jamil rek. Da ngaa jaaxle, waxal sa waay Abu Jamil, da ngaa jaaxle, waxal sa waay Abu Jamil de, man kay sama nekku ci. Waaw, waxal sa waay Abu Jamil rek, da ngaa jaaxle de.
Waaw, aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Lo, xayaakumullah, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax nag, di la ñaanal jàmm, macha Allah. Waaw, loolu nga wax noonu lu mën a nekk la, parce que nit ñi bu njëkk fetteerlu wuñu woon nii. Waaw, bu njëkk Entourage bi donte xamuñu woon lu bari sax, waaye réer gi dafa gën a tasaaroo ci jamono jii nii. Réer gi dafa gën a tasaaroo ci jamono ji, rawatina nag bi réseaux sociaux amee, nga xamante ni Facebook, internet, WhatsApp, YouTube, TikTok, nga xamante ni ku jot lu nekk nga tasaare, lu nekk nga tasaare, mi ngoog. Looloo tax nag léegi nag yàqute gi day gën a bari nag. Moo tax li ñu war a ñaan Yàlla rek ak war cee góorgóorlu rek, fexe tasawuf raaf fi, dañ fi. Bu fi dañee rek nit ñi dinañ dund ci jàmm. Waaw, ndax dund ceddo sax, dund ceddo nga xam ne yow ceddo ngay dund, ah des fois moom mooy tane sax ngay dund tasawuf, parce que booy dund tasawuf da ngay jàpp ne yow diine ngay dund, fekk ne yow dundoo diine. Waaye nag sooy dund ceddo di nga xam ne yow mii ci ceddo nga nekk. Waaw, jotewut ak dara lislaam. Waaye nag tasawuf dalay nax, da ngay sol mbubu lislaam fekk ne yow nekkoo ci lislaam.
Njàng kay baaxul moo tàmbal njàng léegi, njàngum diine baaxul. Njàng li lay jàngal langage lañ lay jàngal de, axiida bi yooyu yëpp langage bi kese la lay jàngal, mais duñ la sax dëgg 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 axiida bi pour nga jàng ni ko jàng xam nga xam ne boo jàngee ba jóge fi dana am lu des yow, da nga ko mën a gëm, mën koo dund. Waaw, loolu la. Fi ñu toll da ngay xool ñi jàng fii ba ñu ngay wax ne jàng nañ, parce que da nga naan ñi xanaa jàng ñu jàng seen jàng du leen di jëriñ. Waaw, loolu tax njàng mi baaxul, loolu tax njàng mi baaxul, loolu tax ma wax. Waaw, njàng mi léegi baaxul comme na mu meloon bu njëkk ñun ba ñuy jàng. Waaw, ba ñuy jàng même njàng mi meloon bu njëkk ñun ne lii man samay waa kër laa koy njëkk xame, ci laa koy gisee, ndax am na trop de différence. Ñun bu njëkk bañ daan jàng, bu njëkk bañ daan jàng ba école masaan tëj, ba ñuy tari ba ngay def tari hadis, dañ naan xanaa kii lay conférence. Léegi ñooñe presque ñooñe élèves yooyu ñoom ñooy professeur tey, ñoom man sax professeur tey nii. Waaw, moom ma tama doon naa ba xamal jamono yi bu ñu daan def conférence nii bay tari, ba ngay tari, ba ngay wax li ngay wax nii, booba dañ naan xanaa kii ab ustaas la. Booba ñëpp a yéeme. Waaw, base bi danaan tekk, kenn du wax, ñëpp ay déglu kan la tuyuru fii ruusihim. Waaw, mel ni picc la fa seen bopp, maire yi di jooy, ñii di jooy di wax fii léegi. Léegi ndax loolu amati na? Loolu amatul léegi ci mbir diine, loolu amatul léegi, amatul fenn léegi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Malick, Cheikh Malick, xayaakumullah. Waaw, wax nga dëgg, kii dafay roy kii rek, nan la tudd, Cheikh Ahmad Tidiane lay roy. Ah, Cheikh Ahmad Tidiane xam na li xew bis penc. Nee na ay taalibam dañuy dugg àjjana te kenn du leen xisaab, kenn du leen xisaab. Nee na seeni goro yi dañuy dugg àjjana, seeni doom yeeg seeni baay yeeg ñëpp daal, moom daal ñëppay dugg àjjana. Looloo tax booy bi ñëw tam, moom tam mu ne moom xam ne bés bi àdduna di tukki. Mi ngoog tànk Cheikh Ahmad Tidiane la jaar rek. Lépp loo leen wax xale bi rek, wax leen ko Cheikh Ahmad Tidiane. Naf sey benn lañ, waaw.
Ab Jamil, yow da ngaa xorom tan, da ngaa xorom de. Lu nga tasaare yow, li nga tasaare rek TikTok yi ak Facebook yi ak nangam nangam, yow li nga tasaare nag, ah li nga tasaare mooy lan? Yàlla salam ne ɗubaali man saxala uyubu an uyubu naasi, ɗubaali man saxala uyubu naasi, man satara musliman satara lahu fi dunya wal axirati. Soo gisee leen ñaaw teew kay li Yàlla wax ci wax ci nga wax ci nga yem ci, nga bañ a ko partagé te tasaare ko. TikTok yi ak WhatsApp yi ak nangam nangam nangam. Ab Jamil, yow oh, malgré allahu akbar. Mbokk yi, li ma wax ci sama audio yi, déglu bu baax, déglu sama audio bi bu baax. Waxuma ngir pour ngir yow de, groupe bi yëpp laa wax. Man kay xamuma dara, man kay jànguma dara. Lu ma wax ci groupe bi noonu nga ñëw nga dindi ko par benn benn benn, nga indi sa bos nga remplacé ko lu gën loolu. Waaw, man dem laa leen xam, wallahi waxa bis dem laa leen xam. Damaa dugg seen jotaay, dugg seen biir, déglu leen, déglu laat leen, déglu seen kaset, déglu seen lépp, déglu seen audio, déglu seen vidéo, jàng seen téere Yàlla dogal.
Soo buggee gaaruwaale nit wala soo buggee def ko baras, il faut nga xam fu mu jaar, il faut nga xam lu ñu nekk, kooku lu nekk, lu nekk comportement am ak lépp, il faut nga xam ko. Xam naa ci yéen dara de. Demal nga déglu sama audio yi, nga déglu bu baax a baax li mu wax. Est-ce que lu am la wala lu amul? Fi am nga xel, bul jaawale ngeer ak xeer, dégg nga? Nen ak fen kenn du ko jaawale. Waaw. Guddeeg bëccëg soo ko jaawale rek yow wéroo. Demal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waa Daara Sunna, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen delloo seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku seen. Wallahi réew mi ooy ñu billahi bu doon ku wax dégâts yi mel nii ñu jàpp la, caw la caw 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 yu metti, danañ la caw ba di nga toog ay mois doo sa ñaari xap yi la Yàlla may ci ginnaaw doo ko mën a toogi. Wallahi kon gars yi buñ leen tàllalee micro dañuy xël, xam nga li ñuy wax xël fax daw ngir rek ndaw coow. Waaye nag ba Sénégal moom ñu ngi noonu daal, xam naa ne moom nañuy def asabru rek tey muñ tey ñaan Allah subhanahu wa taala Yàlla soppi yu bari. Nguur gu bees yi ñoom tamit saar yi war nañ cee wax de. Waaw, naaw ñu ngi wax wàññum dund gi, waaye wàññum mbiru caaxaan tasaw fii war nañ cee wax de.
Waaw. Waxati nag yomb na, mais ana négatif yi nga gis ñoom, waxal négatif yi yoo xam ne si da ngay génne yii négatif ne lii Yàlla bokk ci diine islam. Man nangu naa nga wax ne maa leen xam ak yooyu yëpp nii lañ mel naa, waaw, mais nag da ngay génnee ay jikko wala ay mbir yoo xam ne si da nga naan mbir yi dëppoo ak islam, wala dañoo wàcc yoon yonente, wala dañoo wàcc alquran ak hadis. Da nga ci indi ay quelques détails, ay négatif yoo xam ne si danañ ci mën a jàpp ne ah yow de li nga wax nit ci wahabi si loolu dëgg la. Xam nga wax rek ne maa leen xam ak ay nii lañ mel ak naa lañ naan yomb na, mais pour nga génnee ay mbir, ay affaires yoo xam si ni mooy jëmmal ne ñoom nii lañ mel, loolu laa bëgg xam. Wala lu dul ñoom li ñu weddil ci li ñuy démentir li ngeen nekk rek moo tax ngay wax loolu wala déet.
Jërëjëf Oustaz Alpha ci leeral yi. Ndax mën nga nu ñëwal ci cosaanu wirdu salaatul faatihi?
Naam, lii du wird salaatul fatixi. D'abord balaa dara dañuy wax fan la sosoo ak fa mu jóge. Dafa am benn waay bu ñuy wax Alil Xarazim, dafa nettali mu ne daa am benn sëriñam bu ñuy wax Cheikh, moo ko wax ne ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw ba mu faatoo ba ñu suul ko ba mu am 10 siècle, ca 10e siècle bi Alil Xarazim nee na ab cheikham bu ñuy wax sëriñam bu ñuy wax Cheikh Tidiane moo ko ne yonente bi moo jógee ca bàmmeelam ca Madina ñëw fekk ko Faas ca Maroc wala ca fa mu ne woon, ne ko yow Cheikh, man maay sa maam, am jox naa la ab wird bu ñuy wax wirdu salaatul faatixi. Wird bi da soo ko wirdee day tolloo nga wàccee alquran, Baqara ba naasi, nga jàng kaamilu alquran Baqara ba naasi 6000 fois. Wirdu boobu de soo ko wirdee moo gën bépp tudd Yàlla bu ñu tudd Yàlla ci kaw nu gi ci bis boobu noonu. Wirdu boobu soo ko wirdee lu la neex ci ay bakkaar mun nga ko def, soo paree nga wirdu ba ñu baal la, ak yeneen yi yeneen yi yeneen yi dul jeex. Wirdu salaatul fatihi ak tariqa tijaan fii la soso. Lii moo sos tariqa tijaan, mu ànd ak li nga xam ne mooy wirdu bii di salaatul fatihi. Comme wirdu salaatul fatihi ak tariqa tijaan ñoo sosodoo.
Ñoo sosandoo. Comme lii nii charia da koo dàq, ndax mbir yi may waaj a tudd mooy lu toll ni alquran, tiyaaba ya ci nekk Baqara ba naasi, ñu ne am na benn wirdu boo xam ne soo ko wirdee day tolloog 6000 fois nga wàcce alquran Baqara ba naasi. Wirdu boobu mooy lan? Allahumma salli ala Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaar alazim ila axirihi. Ñu ne lii boo ko waxee benn yoon day tolloog nga wàccee alquran 6000 fois. Comme nee nañu wird bi moo gën alquran, ndax alquran waxu Yàlla la, amul lenn lu ko gën. Yàlla nee na wa man asdaqu min Allahi xaditha wa man asdaqu min Allahi qiila. Ana kan moo gën a dëggu wax, kan moo gën ab wax ku bokkut ak Yàlla borom bi subhaanahu wa taala? Ñi nag nee nañ am na beneen wirdu boo xam ne moom lañ jox cheikh, nee nañ wirdu boobu de moo gën waxu Yàlla, moo gën alquran, ndax wirdu boobu soo ko wirdee benn yoon rek day tolloo nga wàccee alquran 6000 fois. Tayib, comme tarixa tijaan ak salaatul fatih nii la ñëwee. Benn waay moo ne cheikh moo ko ne, Aliou Xarazim moo ne cheikh moo ko ne, ma waxaat ko, Aliou Xarazim moo ne cheikh moo ko ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma nekkoon Madina ba mu faatu na ba am ay 10 siècle, 10e siècle, moo jógee bàmmeelam ca Madina ñëw ba Faas, fekk cheikh mu toog, mu jox ko am wird, mu ne ko wird bii de soo ko wirdee day tolloog nga wàccee alquranul karim 6000 fois, day tolloog bépp sabbal bu ñu sabbal Yàlla ci kaw gi, day tolloog boo ko defee mu nga def la la neex ci ay jaamu Yàlla, la la neex ci ay bàkkaar, soo paree nga wirdu ko Yàlla jéggal la. Comme fii la tarixa tijaan soso, xëy na nag après ñu wax lu koy dajji.
Ñenn ci Tiijaan yi dañu weddi ni tarixa bii ñu xam ci tarixa Tiijaan la ko sos ma nga jóge sa ba Cheikh Ahmad Tidiane Chérif nettalee ni dafa taseeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko wird bii ñu xam ci wirdu Tiijaan, ñenn di ko woowee wirdu salaatul fatiha. Ñoom li nu jàpp mooy tarixa Tiijaan la ko laytaay mooy astafirullah, salaatu ala nabi ak laa ilaha illallah. Loolu nan nga ko gisee, oustaz Alpha?
Bàyyi la mu wax ne mooy tijaaneetu, man loolu laa gëm ne mooy tijaaneetu. Yow nag beneen façon tijaaneetu boo xam man xaw ma ko, wala yow ak ñi niroog yow fi tijaaneetu bi ngeen xam ñun xamuñ ko. Ñun tijaaneetu bi nga xam mooy ñetti yëf yi bàyyi wax benn base: astaghfirullah, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah. Lii lañu Cheikhu Tijaan sant.
Waaw Pape, loolu de bu fekkee wax nañ ko, ñoom dañuy weddi Aliou Xarazim bi nga xamante ni moo tuxal ci ñoom téere bi nga xam ni mboolemi tijaan ci la ñuy dellu, muy Jawaahiru Maani bu Cheikh Tijaan. Mboolemi tijaan yi tey, muy ñaseen, muy ku bokk ci taaleen, muy ku bokk ci Canaba, muy ku bokk ci Gunaas, muy tijaan ba ca Tiwaawoon, ak mboolemi tijaan tey yu nekk ci aduna bi, ñoom ñëpp téere bi mooy seen téere asl, mooy téere cosaan bi nga xam ne mboolemi tijaan ci la ñuy dellu, moom mooy Jawahirul Maani bu Cheikh Tidiane. Ci la tarixa tijaan bi soso. Comme su fekkee nee nañu tarixa tijaan lu ko sos nekkul Cheikh wax ba mu wax dafa dajeek yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu jox ko wiru salaatul fatihi, comme ñoom nañu weddi ki nga xam ni moo tuxal ci ñoom téere bi nga xam ne mboolem tijaan ci la ñuy dellu, muy Jawahirul Maani bu Cheikh Tidiane. Comme wax jooju du wax ju dëgër, du wax ju taxaw, du wax ju taxaw. Tijaan lii moo ko sos, lii moo sos tijaanisme. Tijaanisme lu ko sos mooy Cheikh Tidiane, parce que tijaanisme mu ngi jóge ci at Tijaan. At Tijaan boobu ñu ngi ko jëlee ci Cheikh Tidiane boobu, ci Cheikh Tidiane. Tijaan boobu fa la tijaanisme jóge. Comme tarixa tijaan lii moo ko sos mooy Alil Xarazi moo ne Cheikh moo ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam Moo jóge bàmmeelam ba ca Madina ñëw ba ci moom, fekk ko fa, daal di ko jox ab wirdu bu ñuy wax wirdu salaatul faatixi. Mu ne ko wirdu bi boo ko wirdee kat moo gën nga jàng alquran 6000 fois nga wàccee ko, moo gën bépp sabal bu ñu sabal Yàlla ci kaw ni gi, moo gën, moo gën, moo gën, moo gën. Tudd ci ay mbir yu bare bare, xëy na jotaay bii di ñëw dinañ ko leeral benn par benn. Mais wax ju ñu wax ni istixfaara ko lal ak salaat, loolu du dëgg. Ah, loolu du dëgg. Bu dul woon Cheikh la mu wax ni yonente bi moo dajeek moom jox ko wirdu salaatul fatih, comme tariqa tijaan du sosu, comme tariqa tijaan mu ngi jóge ci Cheikh, te Cheikh ñu ngi ko xamee ci wax bu mu wax ni yonente bi moo ko feeñu jóge bàmmeelam ñëw. Léegi ñu profité balaa julli di jot ñu jeexal weddi wax yooyu, wax bu Cheikh wax ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa jóge ci bàmmeelam ñëw fekk ko jox ko benn wird, ne ko wirdu bi soo ko wirdee day tolloog nga wàcce alquran 6000 fois, day tolloog bépp sabal bu ñu sabal Yàlla ci kaw nu gi. Lu njëkk mooy islam moo ñu xamal ni ku faatu, moo xam yonente laa ku mu mënta doon, bu faatoo du dekki lu dul yawmal qiyaam. Yàlla borom bi subhanahu wa taala wax na ci alquran mu ne wa min waraihim barsaxun ila yawmi yub'athuun. Ku faatu ba dugg ci biir bàmmeel barzaq fa ngay sax, doo fa génn ba keroog yawmal qiyaama. Comme loolu weddina wax bu mu wax ni yonente bi moo jóge ci bàmmeelam ba ca Madina ñëw ba ci moom ca Faas jox ko ko. Comme lii weddi na ko, ndax Yàlla nee na ku dee du dekkiwaat lu dul yawmal qiyaama. Wa min waraihim barsaxun ila yawmi yub'athuun. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy salaatul faatihi boobu kat yonente bi salaa sallam jox, ñu ne yonente bi moo ko jox Cheikh, def ci ngëneel yii ma ci tudd. Comme nee nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la mu waxoon ni diine ji mat na ci jamono saxaaba yi, nee nañu loolu amul. Nee na yonente bi salaa sallam dafa wax waxeet, ndax yonente bi salaa sallam avant muy faatu dafa ne woon xanaa du jottali naa la ma war a jottali, xanaa du diine ji mat na. Ñu ne ko ahaa kay, mu ne Yàlla seedeel ni mat na. Yonente bi ba mu deewee ci la wax yu dogee, wax yu buy jógee ci kaw asmaan, ba mu faatoo ci la chariyaal ci diina dogee, chariyaal ci diine lu dagan ak lu aram ci la dogee, ci lañ ko leeralee. Léegi ñu ne yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba mu waxee wax yi mu contradiction ñëwaat 10e siècle jox tarixa tijaan benn wirdu bu jox salaatul fatihi. Comme xanaa du yonente boobu moo waxoon ni diine ji mën na. Comme yonente ba ne woon diine ji mën na, ñu ne yonente boobu weddi na boppam, contradiction na. Ndax kat diine ji am na lu ci desoon, mooy lu ñuy wax salaatul fatihi, loo xam ni soo ko wirdee benn yoon day tolloo nga wàcce alquran 6000 fois. Loolu yonente bi salaas da koo xañ saxaaba yi, xañ ko taabi'oon yi, xañ ko ña jiitu cheikh, xañ ko jamono yi nga xam ne ñoo jiitu cheikh, ñëw ba ci jamono cheikh jox ko ko. Am benn kuréel boo xam ne ñoom am nañ ci jagle ci diine ji loo xam ne moom ñeneen ñi amuñu ko, mooy am nañ ab wirdu salaatul fatihi boo xam ni Serigne Mansour wax na ci vidéo mu leer, nee na taalibe tijaan bee di wirdu salaatul fatiha di nelaw di xandoor, am keneen koo xam ne du taalibe tijaan fanaanee julli, dañuy jël tiyaaba ka fanaanee julli jox ko taalibe tijaan bee di xandoor ndax rek day wirdu salaatul fatihi. Lu toll nii ci ay yiw yonent bi salaa sallam xamul ko saxaaba yi, lu dul 10e siècle la ñëw. Comme nee na yonent bi salaa sallam contradiction na ko, yonent bi salaa sallam waxoon ni jottali naa, comme des na. Nee nañu Yàlla contradiction na, ndax Yàlla moo waxoon ni al yawma akmaltu lakum diinakum, tey matal naa leen diine ji, matal naa leen diine ji. Comme nee nañ wax ba yonent salaa sallam waxoon ni diine ji mat na, Yàlla waxoon ni diine ji mat na, loolu amul. Nee nañu Yàlla contradiction na, ndax Yàlla xaar na ba 10e siècle ba ñu bëri ci julli ñu faatu jóge fi, ndeke diine ji matul woon, la Yàlla waxoon mat na ndekete matul woon. Ndax 10e siècle yonent salaa sallam ñoo na ci cheikh jox ko benn wird ne yéen tijaan yi dee leen ko wird, ay yiwa ci ne diine la, moo gën sax nga wàccee alquran 6000 fois. Comme gis ngeen mbir mi. Beneen bi mooy diine kenn du ko jëlee ci diw nee na ma.
Lu toll ni wirdu salaatul faatihi nga xam ni sax moo gën alquran ñoom ci lu ñu wax. Lu toll noonu du aaya xadis, du yonente bi salaa sallam moo ko wax saxaaba yi. Benn waay rek mooy xëy ne yonente bi jox na ma mbir mu toll noonu, ñu war ko gëm. Benn nit boo xam ne du yonente, du ab saxaaba, du dara, benn nit la ci nit ñi. Comme jàppale tarixa tijaan fu mu sosoo mooy lu benn nit wax, lu benn nit ci nit ñi wax moo sos tarixa tijaan. Tarixa tijaan alxuraan sosu ko, sunna sosu ko. Lu ko sos mooy benn nit bu wax, taalibeem jël ko toxal ko. Loolu moo sos tarixa tijaan. Te amul benn tijaan buy weddi wax ji ni salaatul faatixi, ni tijaanisme fii la jóge ak salaatul faatixi fii la jóge. Amul benn tijaan bu koy weddi. Comme fii la tijaanisme jóge. Beneen bi mooy yonent bi salaa sallam ñu ngi jël ci moom diine, ñu ngi topp ci moom diine mooy ginnaaw bi nga xam ne ginnaaw ba mu faatoo kenn du jëlaat lañ ñu toxal ne yonent bi wax na ko ginnaaw ba mu faatoo, déedéet. Loolu bokkul ci diine. Yonent bi salaa sallam ñun la ñuy jaamoo Yàlla mooy ba muy dund lam fi indi, ba muy dund lam fi indi, ba muy dund, ñun ci loolu la ñu war a tënku. Waaye ginnaaw ba mu deewee lañ ne moo ko indi, kenn du ci tënku. Jullit jël leen règle boobu, dañ ñoo digal ñu tënku ci yonent bi salaa sallam mooy ba muy dund lam fi wax ak lam fu bàyyi ak la mu jëf. Waaye ginnaaw ba mu faatoo la ñu toxal ci moom, ginnaaw ba mu faatoo ne ba mu faatoo ba noppi la ko def, loolu concerné wuñu. Loolu ñun Yàlla tënkuñu ci ñu topp ko. Yàlla mu ngi digal ñu topp yonent bi salaa sallam ca la mu defoon jamono ba muy dund, mais pas ginnaaw ba mu deewee. Ñeenteel bi mooy mbir mi tricage la gën a ñuru, ndax ko xam ne dee na mu ngi Madina, ñu ne moo jógee ñëw ba Faas joxe. Waaye xam nga ñoom suufee moom dañu am seeni tappale, ay baatin laak ay xaqiqa laak ay seen raisonnement àggu fa, loolu lépp ay caaxaan la. Raisonnement bi lenn rek la, mooy Yàlla nee na, yonente bi nee na. Lépp luñ jàppee jaamu Yàlla, jàpp ni diine bi, raisonnement bi lenn la, mooy ana fu ko Yàlla waxee, ana fu ko yonente bi salaa sallam waxee, ana fu ko saxaaba yi jëfee. Bu loolu amul rek ñu xam ni lañ ca lépp ay caaxaan la. Nañ ko tuddee baatin, nañ ko tuddee xaqiqa, nañ ko tuddee mayu Yàlla, nañ ko tuddee raisonnement, yooyu yëpp ay tappale la, warul saxul fenn. Comme maa ngi yem fii Pape, incha allah xëy na ba beneen jotaay bii di ñëw, ndax dafa am yeneen yitte ñu war a def ginnaaw bu ñuy jullee. Wallahu aalam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.
Maam Khalifa nee na buñ bëggee texe.
Maam Khalifa nee na suñu bëggee texe.
Nañ sax ci salaatul fatiha rek.
Nañ sax rek ci salaatul fatiha.
Suba ak ngoon.
Suba ak ngoon.
Guddi ak bëccëg.
Guddi ak bëccëg.
Nelaw ak yeewu.
Nelaw ak yeewu.
Foo ca toll rek.
Foo ca toll rek.
Na sa làmmiñ wi tooy xepp.
Na sa làmmiñ wi di tooy xepp.
Ci jàng salaatul fatiha.
Ci jàng salaatul fatiha.
Sàbbaali mbindeef yëpp buñ ko dajalee woon.
Nee na sàbbaali mbindeef yi yëpp bu ñu ko dajee woon.
Yàlla bindagul asamaanam ba tey.
Ba Yàlla bindagul asamaanam ba tey.
Teg ko ci benn balance.
Teg ko ci benn balance.
Nga jàng benn perab salaatul fatiha.
Nga jàng benn perab salaatul fatiha.
Yaa leen di ëppalee 6000 yoon.
Yaa leen di ëppalee 6000 ci yoon.
Te yow benn yoon rek ngoo jàng.
Te yow benn rek nga jàng salaatul Nee na benn yoon ak perab salaatul fatiha.
Benn yoon ak perab salaatul fatiha. Téeméeri juróom, maanaam 100 000 juróom benn, maanaam 6000 kaamil lay taxawee.
Nee na 6000 kaamil maanaam lay taxawee.
Moo ko ëpp sax.
Nee na moo ko ëpp sax.
Misaal ci liñ xam rek la.
Nee na misaal bi ci liñ xam rek la.
Kon salaatul fatiha ngoo.
Te beneen ba may wax mooy lu toll nii ci ay yiw nga dem ci àdduna bi, xam nga ñoo koy wird ci àdduna bi, ñu ëpp ñu koy wird xam nga ñan lañ? Waa Sénégal la. Ñu ëpp ñay wird salaatul faatihi Sénégal la. Maroc, ku dëkk Maroc dina ma xam. Maroc ña fay wird salaatul faatihi ñu néew lañ. Ñay wird salaatul faatihi Maroc ñu néew a néew lañ. Ziyaar ba ca Faas, sénégalais yi doo nga fa nekk. Pour nga gis fa marocain sax wala naar bu jógee feneen wala keneen fu jógee feneen dem di ziyaar Faas, doo ko gis. Ku am xaritu marocain na ko laaj. Sénégalais dong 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 moo fa nekk, dong nga fay gis. Comme yiw yu toll noonu, loo xam ne soo ko wirdee day tolloo nga wàcce alquran 6000 fois. Waa Arabie Saoudi jëfewuñ ko, fi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa la gaañu bàyyi fa xam-xam, xamuñu ko, jëfewuñ ko. Waa Koweït xamuñu ko, jëfewuñ ko. Waa Égypte xamuñu ko, jëfewuñ ko. Nga dem ci dëkk jullit yi, Nigéria ñu ci ëpp xamuñu ko, duñ ko def.
Yaman ñu ci ëpp duñ ko def, xamuñu ko. Algérie duñ ko def, xamuñu ko. France duñ ko def, xamuñu ko. Mali ña ëpp duñ ko def, xamuñu ko. Gambie ña ca ëpp xamuñu ko, duñ ko def. Guinée ña ca ëpp duñ ko def sax def, duñ ko sax def, xamuñu ko. Waa lu toll noonu ci ay yiw, yiw boobu benn daal mbooloo moo ko xam, benn mbooloo bu ñu wax tijaanisme daal. Yiw bu rëy boobu loo xam ne boo ko jàngee benn yoon day tolloo nga wàcce alquran 6000 fois. Jullit adduna bi ña gën a néew ci jullit adduna bi ñoo koy def, 0,5, matul sax 0,5% ci jullit adduna bi ñu koy def. Ñu ne loolu diina la, dafa concerné jullit ñëpp. Comme lii lu ñu sos la, bépp tarixa la. Gis nga tarixa bu ñu sos, la ciy tegu yëpp ay sos lay doon. Boo sosee tarixa, la ciy tegu yëpp ci charte tarixa ba yeeg lañ fay def ak ay wird yooyu yëpp day nekk ay sos, parce que njëlbeen bi mooy ay sos, njëlbeen bi ci boppam mooy ay sos. Donc la ca topp yëpp day yomb mu nekk ay sos. Comme ñu ngi ñam fii, wallahu alam, sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad.